Moom fi mu toll nii, li Talla wax rek, dañ leen di bàyyi ñuy def seeni erreur rek, ñun ñuy noter, waaw.
Voilà, ba tey ñu jël kii yëglu rek. Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Ah, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Tur bi nan la, fooy wootee?
Moustapha Dia, délégué du personnel.
Da nga bëggoon participer?
Waaw, da bëggoon participer ci émission bi.
Waaw.
Thiès.
Bismillah.
Maa ngi leen di ziar bu baax. Di leen jaajëfal ci émission bi ngeen ñu accepté. Di remercier aussi suñu collègue délégué yi, moo Talla Ndaw, Macky Sall. Di la wax rek ne lu ñu wax rek en tant que délégué, tey soo jëloon un receveur du péage, mën na la nettali lépp li nga xam ne moo xaw ci péage. Li ñu mën a tuddee péage mooy le péage du désespoir. J'ai même pas les mots. J'ai même pas les mots. Te tey jii jaay doole bi nekk ci péage dafa ëpp. Dañ ko remarqué, dañ ko gis. Moi-même qui vous parle, j'ai été licencié abusivement, arbitrairement. Ci lan? Ci emploi du temps boo xamante ni dañ ko war a changer. M'excusez, ci emploi du temps boo xam ne dañ ko war a changer. Parce que il y avait la visite de l'AGEROUTE, mu waroon ñoo def visite.
Dëgg la.
Imaginez, à 20 heures ñu envoyé ñu benn emploi du temps via WhatsApp. Emploi envoyé ñu ko via WhatsApp pour emploi du temps boobu ñu war a xëy def ko. Nos responsables nous ont convoqué, laaj ñu: est-ce que yéen vous êtes apte de pouvoir faire ça? Man leen non, emploi du temps dafa am fu mu war a jaar, dafa war a jaar inspection, ñu viser ko. Xool est-ce que am na faisabilité bi.
Yoonu
Mais malgré tout cela dañ koo indi tegal ñu ko ne ñu da ngeen koy def. Te ñun amoon nañ suñu mouvance, ñu respecté mouvance boobu, mais bi ñu ñëwee ñun ñëpp dañu licencier les 10 personnes. Licencié nii comme ça. Après la ci topp, Macky mën na leen ko expliquer pour te dire ne la péage bi li fi am lépp kenn mënu ko wax. Kenn mënu ko wax, kenn mënu ko wax. Li fi nekk métti na. Man qui est gestionnaire, moi je suis gestionnaire et en même temps je suis délégué du personnel. Mais tey jii boo xoolee tey da ngay nekk ci péage bi, nekk garde xaalis. Imagine à 2 heures du matin chauffeur mën a yéeg ba fekk la sa bureau. Loolu lan moo fa mën a xew?
Lu nekk mën na
ñaa lu ne mën na fa xew. Te ñoom am na benn récemment benn gestionnaire bu ñu envoyé ci comment dire, demande d'explication ci fay lampe.
Fay lampe, waaw.
Imagine loolu.
Mu ngi koy wax sànq.
Fay lampe. Man, moi j'ai été licencié pour emploi du temps boo xam dañ ma ko envoyé via WhatsApp 20 heures ne ma bu l'appliquer, parce que lan dañ doon nëbb la visite de l'AGEROUTE. Gis nga li ñuy wax ak li ñuy raconter ak ñun li ñu leen di wax, c'est diamétralement opposé. Ça nag notre problème. Mais tey autoroute bi loo fi dégg rek, lu ñu la fi wax ci lu ñaaw, ci lu bon, ci lu kenn mënut a qualifier rek, am na lu des. Xol laay waxee nag parce que dafa metti, c'est très dur. Dañuy liggéey fi, dañ leen war a yërëm, ñu jàppale leen, xam ne nous sommes des Sénégalais, nous sommes pas des étrangers. Léegi nag li ñu leen wax c'est très clair. Ñun li ñu li ñuy décla li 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 nga xamante ni moom lañ teg sur la table, nous ne voulons plus d'intérimaire, que ça cesse. Ku mu neex dina am, ku mu naqare dina am, te fi ñu koy teg ak li ñuy teg, li nga xamante ni moom la ñu war a def, kenn mënuñu ko teree def. Man Moustapha Dia, man maa ko en tant que délégué du personnel gestionnaire. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, maa ngi jégalu bu baax ci kàddu bi.
Jërëjëf, am na solo, jërëjëf.
Ok, jërëjëf, merci beaucoup.
Mortala, comme en tout cas ay yoonu Nicaragua lay ni.
La partagé mooy li la Macky di expliqué noonu rek. C'est-à-dire traverser autoroute bi. Macky, je pense que développé pare woon ci loolu.
Non, vas-y, mën nga ko.
Léegi dafa am loo xamante ni tey ñu bëri dañ ciy juum. Parfois da ngay dégg ñu naan chinois yi ñooy exploité ñi. Suñu problème, encore une fois, chinois. Sénégalais moo ñu teg li ñu dund. Chinois jiite wuñu de.
Société boo dem nag noonu la.
Ay nit ñu ñuul ni ñun.
Entreprise boo dem.
Même kàllaama bii ñu làkk.
Ñoo lay gën a sonal.
Ñooy yem, waaw kay. Léegi dañ doon gis la fois passée, nga doon gis gars yi di dem Nicaragua, ñu jàpp ne ay chômeurs la. Noo mën a comprendre ku yor CDI bàyyi ko fi dem Nicaragua? Péage bi loolu moo fa am de. Instant bi nii gars yi ñu ngi jël yoonu Nicaragua bi, mooy ñoom CDI ñuy liggéey comme ñun. Maanaam man suba mën nga ma xëy dégg ma Nicaragua.
Ok, à tout moment lu
Te man ñu ne man CDI laa yor. Loolu mooy ñëw ci problème bi nga xamante ni.
Nicaragua, à tout moment lu ne mën na xew. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay delloo nuyu.
Laa yaa ngi si jàmm?
Ça va bien, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Man la Mouskalaf.
Yow la?
Man la Mouskalaf.
Mus. Allo.
Allo.
Tur bi?
Waaw, tur bi man la Mouskalaf, xam naa.
Mouskalaf.
Macky xam na tur boobu.
Waaw, xam nañ ko, waaw.
Waaw, tur boobu xam naa Macky xam na ko. Talla, maa ngi lay siyaar bu wér, Talla. Talla Ndaw.
Da nga bëggoon participer?
Waaw, dama bëggoon participer ci émission bi.
Bismillah.
En tout cas maa ngi félicité sama délégué yi nekk foofu yëpp, sama collègue yi, ci leeral bu ñuy leeral par rapport ak situation péage bi. Allo. Lépp lu ñu wax rek am na lu des, am lépp lu ñu wax am na lu des. Waaw, péage bi dàkk, licenciement abusif yaa ngi fii, ay droit yoo xam ne droit employeur bi respecté wuñ ko.
Dëgg la.
Péage bi daal lépp a ngi fi, grand. Lu gars yi wax am na lu des quoi. Waaw, en tout cas daal ñoo ngi leen di encouragé ci xeex bi ñuy xeex depuis le début. Te gis nañ ne ñu am ngor nañ quoi. Waaw, wax dëgg fa Yàlla, seen combat bi, bon, dañoo bàyyi lépp jaayante, xam nga, exposé wu surtout loolu noonu quoi. Waaw, donc ñoo leen encouragé bu baax, di leen wax na nag gars yi ñoo ngi seen ginnaaw quoi. Waaw, ñoo ngi seen ginnaaw, lépp lu ñu laaj rek dañ koy def pour mën a am luñ moom quoi. Waaw, comme Sénégal moom looloo fi nekk moom. Nañu wax rek quoi, nañu wax rek, Yàlla baax na quoi. Ok, merci beaucoup.
Jërëjëf, ok, merci beaucoup. Comme niñ ko gisee rek, moo tax ñu continuer, ndax da nga nekkoon ci lancé bu am solo.
Waaw, mooy li ma lay wax rek, di la wax ni noo mën a comprendre ku yor CDI bàyyi ko fa dem Nicaragua. Kooku bu doon mi ngi ci jàmm du ko def.
Déedéet.
Te ma wax la aussi que suñu problème ñi siy juum daa bëri, parce que ñu bëri na yaakaar chinois yi dañu amoon problème. Ñu sénégalais moo ñuy dund loolu yi ñuy dund. Macky nag boobu ba léegi moom day junj rek, day junj. Day wax dina leen attaqué, li ñuy waaj di def noonu. C'est-à-dire dañuy toll ci benn période boo xamante ni wax naa ko sànq, dafay jàll wala mu jàll. Parce que ñu duñ perte. Mënuñu perte. Parce que autorité bi dañ koy wax ñaari constance moo fa am, keneen ku mu doon mën nga faa jóge. Le personnel moo fa am ak le syndicat. Ñaar yii ñoo fay des. Keneen ku mu doon da nga fay jóge. Ñi woote yépp, soo déggee li ñu wax mooy lan? Que bëggatuñu société intérimaire ci péage bi.
Ndax moo gën
Ak société, maanaam ñun dootuñu wax sa intérimaire, mais intermédiaire lañ wax. Yaa xam CGA nga tudd. Parce que CGA entreprise privée la. Tara entreprise privée la. MSA de même, yeneen sociétés yi fa des yëpp de même. Du société yoo xamante ni c'est des sociétés étatiques, non non. Ñoom ñoo créé seen yëf yi bopp, ñëw teg ko. Macky laaj ma question bi, ñun yëguñu appel d'offre. Man appel d'offre ci ay wax laa ko dégg. Kenn mun laa expliquer fii la jaar. Ñëw teg ko nag, bëgg ñëw cëroo pàccoo, doy na quoi. 5 at te mun loo denc 50 000. Wax dëgg Yàlla doy na. Waxtaan nañ bu ba léegi, ñu ngi waxtaan ak ñoom. Sursoir nañ deux préavis de grève. Def nañ deux conférences de presse, trois points de presse. Def nañ aussi ay sorties médiatiques yu dul jeex. Gis ni yenn yi ñu ngi koy supprimer, parce que xam naa danaan booy yi ñu mës a egg foofu. Fa suñu morom yi egg.
Et pourquoi supprimer?
Waaw, mais moom lay laaj boobu ba léegi, kan moo nekk ci ginnaaw société yi? Encore une fois may interpeller, commencé ci Ageroute jëm ba ci président, c'est-à-dire jaar ci ministre de tutelle bi, parce que ñun ñu ngi wax ministre de tutelle rek chaque jour El Malick, mais même le ministre du travail ñu ngi koy interpeller. Léegi nag problème bi day des ci ndax nit ñi yëg nañ ko wala yëguñu ko. Ñëpp yëg nañ ko. La fois passée on a été reçu par l'honorable député Guy Marius Sagna. Ndax gis naa ne bi ñu publier photo yi ak moom ci la yu bëri commencé di am genre acharnement yeeg yoo xam nga gars yi bu ñu tiitee rek dañu commencé def yëfi Comprendre nga, def na ay questions écrites yoo xamante ni partagé na ko ci Facebook am, nit yi partagé waat ko ak ñun.
Ñu acharné wu.
Donc kon kenn du wax ni yëguñu suñu problème. Pour ëllëg moo tax may wax. Parce que mën nañ egg ci l'irréparable, mën nañ ci egg. Parce que ay nit la, boolu mu ñu kaay moom dëgg Yàlla bu fees, c'est-à-dire ci moom wala siyo bu feesee day tuuru. Ñun nag instant bi ni ñu ngi wax ci suñu réserve, maanaam utiliser na li ñu amoon yëpp, réserve la ñu utiliser fi mu nekk nii. Na ci nit yi bàyyi xel bu baax a baax. Wax nañ, bind nañ, dox nañ jëm ci liñ bëgg. Kon tout le monde est au courant.
Bien sûr.
Ci lancé bii ñu nekk nii nii nii, Macky wax na ko sànq. Très prochainement du ñu romb 40 heures yi. Yow bëggoo changer planning pour nit yi am jàmm, tegaloo oto yu baax, bëgguloo fay heure supplémentaire, bëggoo ci yooyu yëpp benn. Ñun ñu am fulaay ni dootuñu liggéey heure supplémentaire. Te am na ay événement yu am enjeu yu ñëw suñu kanam. Popenguine bi mi ngi ñëw, Gàmmu Ndar mi ngi ñëw, Tabaski mi ngi ñëw, te yooyu yëpp oto yi dañuy fréquenter autoroute bi bu baax a baax a baax. Te wax naa la sànq, saboter autoroute bi moo gën a yomb, seulement que bëgguñu nekk ay hors la loi, mais fu suñu morom yi jaar mën nañ fa jaar.
Loolu moom ay message bi nga xamante ni dinaa ko lancer, may Macky mu ñëwaat ci bu dee am na.
Voilà Macky, kon ni nga ko waxee rek, ñu ñëwaat ci li nga xamante ne moom mooy l'essentiel, ndax sànq avant ngay jox kàddu gi Mortala wala avant kenn di intervenir ci appel yi, am na ci lancé boo nekkoon bu am solo.
Xam nga damay continuer foofu balaa may perdre fil bi foofu, parce que Talla mi ngi expliquer emploi du temps bi. Xam nga ñoom li ñu xamul, ba ñu defoon, dañoo defoon benn essayage d'emploi du temps boo xamante ne dañ ne dañ koy liggéeyee. Ba employé, suñu employeur direct bi Tara discuter woon ci ak délégué yi ak chef opérationnel yi nga xamante ne ci ñoom lañ bokk. Dañoo dem bañ ne suba la ñuy pratiquer emploi du temps bi, ñu jot ay directives ne carrément emploi du temps bi duñ ko def. Waaw, emploi du temps bi, bu leen neexee, ñoom am nañ prérogative ne du ñu def emploi du temps bi, mais ci lan lañ ko tënk? Xam nga ci lan lañ ko tënk?
Waaw.
Mooy contrat bi leen lié ak État du Sénégal. May fàttali ne employeur bi moom bu fotee, yoonu travailleur bi newu ci. Ce qui est lié avec l'État du Sénégal, loolu ça les concerne avec l'État du Sénégal, mais ce qui est lié avec les travailleurs mooy ñun, loolu ñoom dañ koy respecter ci nii wala ci naa, parce que respect bi rek moo ci mën a am. Respect bi mooy lii laa bëgg nga liggéeyal ma, nii laa bëgg nga liggéeyal ma ko, mu conformé wu ci nga xamante ne mooy code du travail. Mais su fekkee ne yow amul ci lenn loo ko teg tey jii pour attaquer leen, depuis sànq maa ngi maanaa la citeel naa la ñett ñett yoo xamante ne fu ñu leen ci toppee, ñoom mun nañ am problème.
Ci lu yomb.
Ci lu yomb. Muy ci demande d'explication yi nga xamante ne nii, xanaa xale buy jàng sax, kuy doog a def droit sax, boo ko tegalee loolu sax, mu ne la lii sukkandikuwul ci ay base juridique yu leer. Te lu tax loo xamante ne ce qui relève de l'RH ñu koy jël di ko jox ci loo xamante ne c'est opérationnel? Parce que amul benn sens bu à chaque fois comment mouvement d'humeur yi commencé wala sortie médiatique yi commencé, mu am ay intimidation, ay demande d'explication, ay lettres. Dañ leen di wax lenn rek, parce que foofu noonu responsabilité bi suñu employeur direct muy Tara, foog mu dégg lii ñu koy wax moom it. Na ko leer ne sur les licenciements yi nga xamante ne c'est infondé, teguwul ci benn base juridique, wala si mise à pied yi nga xamante ne ñoom ñu ngi koy envoyé, désormais personnel bi ku ci recevoir ti muy maanaam mise à pied boo xamante ne teguwul ci dara wala demande d'explication bi, boo ko réceptionné dootoo ko signé pour wane am nga accusé de réception. Loolu moom na leen leer te ñoom nañ ci jël seen responsabilité. Buñ ñu mënul indil règlement intérieur bu prédéfini boo xamante ne lii ci la ñuy tënk pour liggéey, na leen leer ne lu ñu fi defet mun nañ ko contrecarrer, dindi ko. Mooy li may wax sànq rek, benn nit du xeex ak mbooloo, te bari pexe juba ko gën. Li ñu xam bari na ba pare noppi ko, kilifa du xam lépp wax lépp. Mais bu fekkee ne ci boobu lañ bëgg a dem, mun nañ ci dem ak ñoom, te wallahi lazim buñ ci demee ak ñoom, ñoom ñu daanu. Damaa waat, buñ ci demee ak ñoom, ñoom ñu daanu. Kon nañ def très attention ci li ñu nekk. Coow li bari na. Parce que coow li, li ko waral lenn dong la, du ay Chinois ñoo ñu teg lii. C'est des Sénégalais, des Sénégalais yoo xamante ne ñun ak ñoom ñoo départandoo, ce qui est malheureux. Loolu moo naqari. Man mii di wax ak yow, kenn jiituwuma ci péage bi. Muy chef opérationnel, muy chef de gare, maa ak ñoom ñoo bokkandoo même formation. Xam nañ ma bu baax, ñu ngi may dégg, ma leen di dégg. Xam nañ ma bu baax, muy chef opérationnel ci kaw ba ci suuf, ñoom ñëpp on se connaît très bien. Xamante nañ bu baax, mais dafa am loo xam ne àdduna jaru ko.
Déedéet.
Ña nga nekkaloon démb, xamanteeg ñoom démb, ba tey Yàlla teg la ci poste de responsabilité. Management yomb na. Boo bëggee jubóole ñëpp, boo bëggee jubóog ñëpp, am na nooy def, am na taxawaay boo xam ne boo ko taxawee dalay yomb. Mais soo ñëwee ne da nga bëgg a employer la force parce que am na foo nekk, dañ la naan arrête. Te sangul ku la naan sangul sa taar la bëgg. Ñu ngi dégg ay coow ci biir autoroute bi. Li mu Talla di wax, c'est l'occasion tamit ñu lancer waale un message pour ñi nga xamante ne ñooy liggéey ci autoroute bi. Ñun dañoo nekk ak CNTS, nekk ak ay kilifa, ay responsable. Am na loo xamante ne ñun buñ koy défendre, dañ koy défendre sur des bases juridiques yu leer nañ, mais am na loo xamante ne tamit duñ ci dugg. May rappeler autoroute bi liggéey bi ñu warloog ñoom, nga xamante ne moo ñu war ak ñoom, muy ci recette yeeg ci respecté car yi, ñun nañ ci nekk ba mu jeex. Li ñu warloog ñoom, ñun nañ ko wàcc ba mu jeex, mais ñoom lu ñu warloog ñun, nañ fexe ba toujours ñun ñu ciy duut baaraam. Te loolu lu ñu koy may mooy ñu respecté car yi, respecté liggéey bi comme ni ko waree. Parce que dëgg la Yàlla bëgg. En tant que responsable délégué tamit, day baax ñu lancer message boobu noonu tamit pour suñu collègues yi, pour ñu xam ne ñun li ñuy défendre, ñoom ñoo ñu fal pour ñu défendre ko.
Instant yi nag ñu ngi wër, xaw ma nu ñu koy waxatee sax, ku ñu bëgg a rey wala ku ci seen biir ñu koy reyante seen biir. Di def ay accusations yoo xamante ne ni ñun duñ ko seetaan.
Kuy nangu ñu lay tëral.
Parce que duñu ay noonu. Foog ñu comprendre ne ñoom, ñun ak ñoom duñu ay noonu. Ñun ak ñoom duñu ay noonu. Ñun ak ñoom liggéeykat la ak liggéeykat bi. Te mu nag majeure partie suñu temps ci péage bi lañ koy passé. Ku la ne 6 jours sur 7 lay liggéey, kooku xam nga ne amul vie de famille. Car yëpp da ngay liggéey guddi, da ngay liggéey ngoon, da ngay liggéey fanaan, da ngay liggéey bëccëg. Ñoom 16 heures ñu wàcc. Kon donc ñun ak ñoom mu ñu nekk ba pare te duñu nekk en bon terme. Loolu foog ñoom ñu xam ko. Ñun nag ñu ngi déglu di leen seetaan, mais li Talla wax dafa lancé benn wax. Autoroute bi, ñun am nañ plateforme bu ñuy discuter. Ngel la bu ñu wootee ci li ñu bëgg a def, na ñëpp wuyu si te xam ne fii lay jeexee, fii lay jeexee une bonne fois pour toutes. Pare nañ nag, ñoom rek la ñuy déglu.
Voilà, mu nekk lu am solo.
Macky dafa am lu mu wax lu am solo. Loo xamante ni dafa permettre ma xam ni fàtte nañ Foundiougne. Parce que Foundiougne, fois Foundiougne. Pont Foundiougne bi, ñoom tamit si suñu entité lañ bokk.
Ah, ci lañ bokk ñoom tamit.
Waaw, comme Macky dafa wax benn affaire lu am solo, parce que ñoom la plupart des employeurs, pour ñoom ñun dañuy far liggéeykat yi. Dañu jël suñu initiative bu bopp, louer suñu oto, def les 13 gares ba Foundiougne, tout en rappelant les devoirs. Maanaam liggéeykat bi, lii la la yoon may, def ko, respecté sa liggéey, defal defal liggéey. C'est-à-dire tey boo defee li nga xamante ni tey moo la war, ñun dinañ mën a taxaw tey laaj sa àq ak yelleef. Kon dañuy, ku mu ko waxee, dañuy gën a féddali loolu, di leen fàttaliwaat loolu. Waaye waa Foundiougne tey, boo demee Foundiougne tey, suñu côté ñun par exemple, da ngay am receveur, chef d'équipe, am gestionnaire. Foundiougne receveur ngay am ak gestionnaire. Éléments yi dañoo toog a toog a toog a toog parce que dañuy liggéey ci sous-effectif ñoom tamit.
Xaaru ci siège yi comme yi dañuy toog.
Ñoo yem rek. Benn la di. Ba pare seen cabine yi aluminium la. Tàngaay bi mu leen di rey. Ñu leen gersu xool, dañuy am problème mu monnaie lu bari ñoom tamit, de même que ñun sax. Mais ñoom ñoo gën a tarle côté boobu noonu. Kon li Macky wax am na solo. Nañu xam benn affaire. Comme wax na ko, du ñu ay noonu, mais lépp lu ñagas lu am lu ne rek na ñëpp xam jóge suñu côté. Ay nit lañ àndaloon bokk liggéey, Yàlla defal leen ñu beru nekk ci seen jàmm, bëgg ñoo xam suñu bos, duñ ko nangu. Li olof nag daa am lu muy wax: alalu utkat du alal bàyyi ba mu am. Ku fàttali lu falle follee ko. Gars yi meluñu woon nii, dañ dem ba toog ci donkaasi yi, yaakaar ne lii ñuy wax mu leen di yàqal. Ñu bëgg a indi ay acharnement, ay yenn yi. Ñun loolu duñ ko nangu. Te Macky ngi junj boobu ba léegi, man ma du ma junj. Ñu ngi jëm ci période yoo xamante ni ñun maanaam cooki fin lañ ko tuddee. Xam nga dafa day jeex, ñun maanaam loolu la cooki fin, parce que dañoo dugal préavis, dugalaat préavis, ñaar yëpp ñu koy dindi. Alerté, alerté waat. Dañuy dem ci période boo xamante ni wax dëgg Yàlla, wax naa ko sànq.
Boo am ñëpp ko yëg quand même.
C'est-à-dire ne ñun moom wax dëgg Yàlla boobu ba léegi Yàlla mi ñu suturaal, fépp fu ñu dem dañoo jox dëgg. Fépp fu ñu demagum dañoo jox dëgg. Parce que ci commencement wax bi mi ngi la koy wax, dañ dem Touba, dem Tivaouane, man maa demoon Thiénaba, ñu aviser suñu ay kilifa diine, parce que ku ci ne am na foo jokk. Ñu àndaat dem ONG Jamra, gis Mame Matar Gueye, yónnee ci la médiateur Sénégal. Loolu la laa mel ni.
Bien sûr.
Boo déggaatee tey ma ne la wax nañ ak l'honorable député, kon dugg nañ ci beneen fànn, jaar nañ ci presse bi, fu des fépp mat na. Suba suba nag boo ko waxee tabaski, boo ko waxee xale mu yaakaar tabaski la. Suba suba Yàlla la, mais mën nañ toll foo xamante ni wax dëgg Yàlla gars yi dinañ ci wax ci nii wala ñu wax ci nele. Kon de grâce, comme wax passé gul, nan wax li ñuy wax, c'est très simple. Ñun ñëpp ci benn entité. Autoroute bi mën a nekk. Eiffage soo gisee ñu tànn ñu, parce que ñun dañoo am interlocuteur direct, ñun amuñu ko. Moom day wax suñu, day wax employeur, man damay gëm ni ñun amuñu employeur. Parce que employeur boo xamante ni tey yow lépp loo soxla laaj ko ko, day demaat ci client bi laaj ko ko. Tey ñun Tara mooy suñu employeur, ñun lu ñu laaj Tara ci CGA lay dem laaj ko ko. Su ko CGA joxul ñu duñ ko am. Tey ñun bu ñuy fay, wax naa ko sànq, CGA moo leen di fay, ñoom ñu fay. Comprendre CGA état da koy fay, mu fay Tara, Tara fay ñu. CGA état da koy fay, mu fay MSA, MSA fay employé. CGA état da koy fay, mu fay essentiel, mu fay ay employé. Waaw, lu tere état jël ñun ñëpp benn yoon, créé benn société, ñëpp dugg fa, jàmm na ñooy. Lu tax bëgguñu def Mooy jàmm lii la ñuy woote.
Ñëpp am jàmm.
Léegi nag mu am benn point boo xamante ni du ma pare mu ko te du ma ci wax, muy le cas des receveurs. Parce que bi ñuy dem biir Ageroute, 16 points revendicatifs lañ tegoon. 16e point bi moo nekkoon le salaire des receveurs. Ceux qui sont aux fenêtres de l'entreprise. Chaque jour moo wax moo boobu rek laay utiliser chaque jour. Ñooy toog ci cabine yi. Dëgg Yàlla, man dama koy wax chaque jour, receveur autoroute Ila Touba amul 200 000 francs salaire, amu ko. Te lépp luy ñëw ci moom lay dal balaa moo dal ci keneen. Macky mi gestionnaire la, waaye balaa dara di ko fekk foofu, fekk ma ci cabinet ba pare. Amaana balaa moo ñëw fekk defaral na. Kon kooku yaakaar naa mérité na respect.
Risque la quand
Te ci biir receveur yooyu daf ci am ay borom kër, am ci ñu yor jabar, am ci ñu yor jabar ak ay doom, am ci ñu yor jëkkër yor ay doom. Ñii yor boot seeni biir ñëw toog di liggéey. Conditions yi metti trop. Condition bu dee man xale ci man lay metti, waxuma laa koo xamante ni daa yor ëmb di jigéen. Kon nañu, c'est-à-dire nañu am tuuti humanité quoi. Ñu ibbi seen xol yi tuuti, xam ne ay nit lañ. Ñun ay mala, ay responsable lañ. Tey ku ci gën a tuuti ba gën cee tuuti, xanaa boo nekkee sa kër toog, xale dina def dara, ñu ne diw wax si. Responsabilité la. Te ci xaalis la ñuy liggéey. Encore une fois, ñu jox leen cër. Dañu waxtaanoon ci augmentation salaire receveur biir Ageroute. Maa fekkee réunion bi. Réunion bi c'était en 2022, su ma jumul, avril, 27 avril 2022. Ba tey ñii may wax ak yow nanguwuñ ci wax.
2022.
Li tax tey mënuñu def loolu yëpp, parce que société intérim, ñun lu ñu war a gagné, ñoom ñoo koy gagné ba pare. Mënoo fay intérim, après bëgg intérim bi fayal la.
Te doo xam ñi nekk ci ginnaaw.
Intérim mën na yokk salaire.
Ñi ko moom ak.
Waaw, man question boobu dama koy laajte chaque jour: ku moom intérim yi wala ku nekk seen ginnaaw, ku leen di dooleel ba waral tey ñu teg ñu lii 5 at mun ñu ko teggi? Yaa xayti du ñu jëlee intérim yi tegal ñu ko fa, ñu dem gérer leneen, ñu dugal ñu ñëpp ci benn entité. Parce que instant bi autorité bi dafa am benn climat boo xamante ni damay ragal bis bu jëmee kaw di nga fekk maanaam CGA ak Tara di xeex quoi, employé yi. Parce que ñii jàpp nañu ñoo gën ñee. Ñii jàpp nañu ñee dañoo xeeb. Parce que tey képp koo xamante ni tey yaa xam loo mënti def, yaa xam ñoom malversation li ko tuddee, yaa xam li ko tuddee, tey ki lay bind rapport tey bañ bu mujjee ci dàq fa lay jógee. Kon ñun dañuy dem ba gis ni tey ñee bëgguñu suñu jàmm. Tey sanction yi, ça vient au niveau de la CGA, ñu mën nañu jox waa Tara ñu exécuter. Ñoom tamit dañu fal benn, dañu jël benn superviseur, recruter ko, mu nekk ci autoroute bi, parce que Tara liggéey na ba fii amul superviseur, amul dara lu koy superviser si autoroute bi. Ba récemment ñu jël benn superviseur teg ko ci autoroute bi. Waaw, superviseur boobu xanaa bu la keneen envoyé rapport, bala ngaa def benn sanction di nga consulter superviseur boobu. Sinon dina laajte la mooy rôle am. Mais yow daal, comme li ma ko waxee rek, entonnoir nga wax sànq, ah, dañ naan defal ni rek nga def affaire bu ñëwee doo segg sax, day ñëw rek nga bàyyi mu jàll.
Ah, moom loolu kay moo Moo raw entonnoir.
Loolu yomb na de. De grâce, li may wax laay waxaat: plus de société intérimaire ci autoroute bi.
Intermédiaire.
Intermédiaire sax laay wax, parce que intérim bi kese nekk, c'est-à-dire su ma waxee intermédiaire, ci CGA laa commencé. CGA limal Tara, MSA, Icon, Essentiel.
Cinq.
Yii mooy société nekk biir autoroute bi. Ñii ñoo tax liggéeykat yi mënuñu am dara.
Cinq sociétés.
Na leen fi état bi jëlee, teg fi loo xamante ni ñëpp nekk ci jàmm. Te tamit société bi fi mu mënti ñëw, pratique yii nii pratique nii du jàll de. Façon bi ñuy liggéey amul njëriñ. Boo indiwoon beneen société, tuddee ko noo tuddee ko àjjana sax laa la wax, te façon bii ñuy liggéeyee mu ñu continuer si même problème may amal. Benn bi mooy lu ñu lay fàttee wax mooy ñun amuñu sax règlement intérieur. Ku ko weddi rek, ñu ngi ñuy seetaan, nañu woote wax la mooy règlement intérieur, la la wax. Liggéey bi amul règlement intérieur. Lu fi chinois bi ñëw imposé woon nit yi au début la gars yi bëgg a def, machine chinois dictateur la. Ku ko nootal ay askanam lay wut. Tey yow ngay liggéey, ñu ne bu laal sa téléphone. Ah, yow xanaa amoo vie privée?
Dëgg dëgg.
Ah, ñoom ja dafa mel ni jànguñu.
Urgence du am et tout.
Waaw, nga yor sa doom mu nekk école. Bu ko ba bu ko bu la prof bi soxlaa nag?
Lan ngay wax?
Nga bàyyi sa jabar kër ga mu tëdd feebar. Boo mu demee hôpital mu piqué crise, kan la ñuy woo?
Ah, yow.
Ma bàyyi sama yaay kër ga, bàyyi sama papa. Mun ma am urgence. Nga ne man bu may liggéey bu ma laal sama téléphone. Te nag le chef opérationnel s'est permis dugg ci cabine di récupérer ay téléphone jàmbur.
Ci force.
Waaw.
Léegi ñoom dinañ ko nangu est-ce
Nee maa ngi koy renvoyé mu dem xool code du travail. Nan la yoon wax si atteinte nu mu tudd à la vie privée.
Léegi ñoom dañuy nangu loolu.
Ñu dem xool. Ay liggéeykat yi, xam nga fii am na ñoo xamante ni moom boo leen dara koy wax. Même nga ne fekk jël téléphone toog di la xool. Waa téléphone boo ko yóbboo ñu sàcc ko nag. Da ngaa xam ni que la moo nekk ci biir téléphone am, da ngaa xam ban appel lay xaar.
Nan ngay
Te yow man mi ngay jël sama téléphone, ma nekk ci cabine, lu fa manqué may fay. Man cabine boobu jàppal ma ko mooy sama bureau.
Mooy sama bureau, lu mën dem mooy sama bureau. Macky sa salle de gestion bi nekk mooy bureau, moo fay responsable. Lu fa xew moom la ñuy interpellé. Cabine ba lu fa manqué muy 500 ba 1 million mooy fay.
Ci force.
Yoonu kenn nekku ci. L'essentiel mooy liggéey bi naa ko teg ci yoon.
Na lépp mat rek.
Lii la ñu laaj. Léegi nag yii yëpp yi koy indi pëcc xoo boobu mooy ñàkk règlement intérieur ak ñàkk doxal yoon. Péage bi amul règlement intérieur, tënkuwuñ ci benn loi. Lu leen arrangé rek la ñuy tënku loi, lu leen arrangé la ñuy tënku loi. Loolu nag wax dëgg Yàlla daa jëm ci jeex te dina jeex.
Voilà, dina jeex. Mu mel ni yaakaar naa lañ ñu cëraloon ci waxtu moom it jeex na de.
Waaw.
Kon du ñu def lu dul tour du table. Voilà, ku ci nekk joxe li nga xamante mooy sa dernier mot ak li ngay interpeller aussi gouvernement bu bees bi nga xam moo fi nekk. Mënees na jàpp ni aussi changement mën na am, vu que ni ñoom ni ñu li ñu teg ak li nga xamante ni moom la ñuy prôné également, li ngeen bëgg mën ngeen ko am.
Waaw, comme li nga wax rek, dañuy interpeller les autorités, di ñaanal président Bassirou Diomaye Faye, Yàlla may ko ndam ci wuutu bi mu wutu le président Macky Sall. Attentes yi ñuy xaar ci moom yëpp, Yàlla woyofal yan bi ci kawam. Ba pare dafa lancé benn discours bu xaw a doy waar, muy jub, jubal, jubanti.
Jubbanti.
Péage bi dafa war a jub, ñu jubal ko ba pare jubbanti ña fa ne. Loolu la ñuy laaj ci péage bi. Parce que boo xoolee péage bi, problème yi fa nekk yëpp, xëy na peut-être tey la ñuy am doog am temps d'émission bu toll nii sax pour mën a exposer yenn problème yëpp. May remercier suñu doyen Alpha mi nga xamante ne mooy suñu secrétaire général syndical bi ñu yebal fii, di nuyu autoroute Ila Touba bi yëpp, di leen wax ne xëy na peut-être yàgg na, metti na, mais nañ jàpp ne xëy na peut-être comme ni ñu ko waxee woon keroog suñu point de presse bi ñu amoon ci premier mai bi rek, ci jeexital bi la ñu toll fi mu toll nii. Fi mu toll nii ci jeexital bi la ñu toll, di ñaan ñëpp ñu gën a suude, ñu xam ne maillot bi ñu sol ñun ñëpp ñoo ko nduróole. Te li ñuy xeex du xeexu Macky, du xeexu Talla, du xeexu doyen Alpha, xeexu njëriñu personnel bi yëpp la. Te li ñuy kaas bu dee du yoon, nañu am fullaay taxaw ci télé bi wala ci rajo bi ne carrément ñii li ñuy kaas sukkandikuñ ci dara. Parce que nit ki tamit balaa nga kaa mën a weddi li muy wax tamit, nga génneel ko ay preuve ne lii li muy wax amul. Mais woo nañ leen, bu fekkee mën nañ ñëw ñoom ñu démentir lu ñu wax wala ñu mën a génnee les preuves ne ñii lu ñuy wax amul. Ubbil nañ leen porte yi. Mais ñun moom ci li ñu nekk, tant que amuñ ci satisfaction, du ñu taay di dem ci télé yi, du ñu taay di def ci mouvement d'humeur yi. Te suñu plan d'action bi nga xamante ne boo ko waxoon fii tey suba ñu jéem la contrecarrer, duñ ko wax.
Dañ koy déjouer.
Te dinañ ko def incha Allahu rabbi, dañuy xëy rek mu ne buum seen kanam. Ñun nag ñu ngi leen di déglu. Loolu laa amoon lu may partagé, di jaajëfal grand Mansour bu baax. Di remercier tamit MM daal, di leen ñaanal ci li ngeen tàmbali nii, Yàlla dem def ko ba mu bokk ci chaîne yi gën a mag Sénégal.
Amiin, amiin.
Parce que ubbil ngeen ñu suñu porte, te wax dëgg ne Yàlla, Mansour, ñun péage bi moom la ñuy wax mooy suñu premier avocat. Waaw, parce que début péage bi 2019 amul dara lu ko ci ump. Amul dara lu ko ci ump, lépp lu fa xew xam na ko. Waaw, di ko ci remercier bu baax, nga jàllale ñu ko bu baax. Di ko ñaanal tamit.
Jërëjëf.
Di remercier Mortala moom mi nga xam ne mooy suñu chargé com. Waaw, di ko remercier tamit bu baax tamit.
C'est important. Mortala, lan mooy doon sa kàddu gu mujj?
Waaw, man de wax dëgg Yàlla, à part di la sant, di sant le grand Mansour aussi, parce que comme ni ko Macky waxee rek, wax dëgg Yàlla taxaw nañu, taxaw nañu ba mel ni si autorité bi lay liggéeyee, jël na problème bi def ko problème. Te yaakaar naa taxawaay bu mel noonu la ku nekk war a am, parce que ku ci nekk rek situation bi nga nekk da ngay bëgg nit yi di la ci fekk si, di la si mën jàppale. Beneen bi mooy di ñaan Yàlla wala di ñaan les autorités ñu ñëw auditer autoroute bi,